ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey mooy sunu jotaayu 42 ci sunu téere bi da Tasawudu Shubaan. Tazawudu Shubaan. Tey ñuy tàmbalee ci wa hiya tusrafu ila thamaani adaduhum qad jaa fi lqur'aani. Ñu ngi ne ko doon jàng azaka ak lu ca aju. Azaka ak lu ca aju. Mu ne wahiya moom asaka tusrafu def na ko soppi, def na ko joxe ila thamanin jëme ko ci juróom-ñetti jëmm. Adaduhum seenub lim nag xad jaa a ñëw na fil qur'aani ci alquran. Ñi nga xam ne ñoo mën a lekk asaka, ne ñoom la ñuy jox asaka, juróom-ñett lañu ñoo xam ne alquran moo leen tuddal boppam ca innama sadaqaatu lil fuqaraa bam jeex, boo ko toppee ba fa mu jeexe rek. Moo tax mu ne alquran andi na leen dil faqri, boroomuk ñàkk, wal miskiini ak miskiin, thummal aamili topp aji liggéey ja, kiy liggéey ci asaka ja, mu allafil qalbi ku ñu miinalub xol, mooy ku ñu nooyal ab xolam rek, kama fil kaamil naka mu nekk ca kaamil ba, wa fi riqaabi, wa fi riqaabi ak ci ab jaam, maanaam ak njaam, wali gaarimin ak ñeel aji borlu, mooy ko amee ay bor, wa fi sabilihi ak aji xeex ci yoonu Yàlla muy jihaad, wabu nu sabili ak doomi yoon, mooy ku nekk ci tukki rek, yàqta fii kook dana xencu. Juróom-ñett ñooñi ñoo mën a lekk asaka. Am na ñu bari ñoo xam ne léegi amatul daanaka. Ka ca jiitu nee na dil faqri mooy koo xam ne dafa ñàkk, mooy koo xam ne lam am doyu ko, ku ko dimbale daal mu jël moom. Lam am doyu ko, man mën naa am ma ngay liggéey, mën naa am liggéey, waaye daal lam am daal doyu ko. Bu doon borom kër la, day xëy suba doog a liggéey doog a lijjanti dépense am. Mën naa am léeg-léeg mu am, léeg-léeg la muy am du bari, léeg-léeg mu amee jafe-jafe. Nga xam ne tey bu xëyoon suba doomam feebar ñu bindal ko ordonnance, léegi mu dem di sàkku yi ndimbal wala di leb. Lam am daal doyu ko, ku ko dimbali mu jël. Waaye am na nag miskin moo ca tegu, lil fuqaraa wal masakin, mooy xeetu miskin yi. Képp koo xam ne daa bokk ci masakin rek, dañoo werante nag diggante al fuqara ak al masakin ñooy ñan. Mu dee yoonu imam Malik moom miskin mooy koo xam ne moom daa amul dara ba dara booloo, moom moo gën a mettile. Yatiman sa maqraba aw miskinan za matraba, mooy ku ñàkk ba amul dara ba dara booloo, moom amul sax dara, moom amul sax lu mu joxee dépense, amul sax lu mu dundee, man naam da koy yalwaan doog a am wala yu mel noonu. Kookat dañ koy jox asaka. Su ma la amile bu njëkk asaka daa am commission, maanaam daa am yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan former ay nit, ñoom ñooy dem, kenn du dem naan damay joxe asaka, yow da ngay toog sa kër rek, ñooy ñëw ñu ne kuréel bi laaj asaka kat ña nga ca penc ma, ñii indi xar indi xar, ñu wàññi seeni xar, ñay joxe alal ñu kalkin seen alal ñu joxe ko, borom mbay ñëw indi. Commission boobee bu ñu noppee nag dajale lépp sëf ko ci ay gileem, bu doon léegi ñu sëf ko ci ay camion yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee nag ñu di ko séddale way ñàkk ñi, ñenn ñu yebal leen Dakar, ñii Thiès, ñii nangam, ñii bitim réew, noonu lañ ko daan doxale. Commission boobee ña ca daan nekk dañ leen daan jox, loolu xeetu ak fay la ak donte dañoo am alal sax dañ leen di jox ci asaka ji, ndax day mel ak fay la, ndax xam nga da ngaa bàyyi sa kër, bàyyi sa liggéey, dem di toppatoo, di bind, di yendu ci àll bi ak a fanaan, day mel ak fay la rek. Moo tax al aamil, xam nga léegi nag loolu amut, moo alxuraan wala aamiluuna.
Ka ca tege mooy mu allafil xal bi, koo ku ñuy miinal ab xolam. Loolu moom bu njëkk dañ daa wax naa mooy koo xam ne daa nekkagul ab jullit di fréquenté julli ñi, mel ne julli ñi dañ koo neex, ah man ne seen diine ji maa ngi koy xeemeem, bu ñu julli mu nekk fa di waxtaan ak julli ñi di leen laaj, mel ne ku bëgg a dugg. Dañuy wax ne kooka dañ ko daan jox asaka ngir gën koo xemmem loolu lislaam. Waaye nag ginnaaw bi Seydina Omar dane woon loolu moo amatut, ba diine ji doo ko tàmbali la woon. Léegi diine ji moom leer na, dëgg leer na, lu dul dëgg leer na nañ ñi, qad tabayyana rusdu minal ghayy, dëgg leer na nañ ñi, léegi ku bëgg a dugg na dugg rek. Waaye nag lu mel ne koo xam ne day doog a tuub, rawatina mu dugg ci lislaam te amut alal wala ay mbokkam beddi ko, léegi day am nit koo xam ne bu tuubee dugg ci lislaam ay mbokkam dañ koy beddi di ko xeex. Ku mel noonu nag moom mënees na koo jox asaka ngir dimbale ko, ngir gën a dëgëral ab xolam. Waaye bu ñëwee rek gis na yëfi daa metti, mën naa dawaat. Akob jaam, jaam boo xam ne ab jullit la, ñu ne ko boo joxee nangam da nga gore, ci misaal boo fayee million ma bàyyi la nga dem. Kooku bu ñuy séddale asaka yi sañ naa ñëw ne man kat sama sang daf maa laaj nangam, su ko defee ñu fayal ko ci mu daal di gore, moom loolu rek lañ ko koy joxe. Ak ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoonu Yàlla, dañuy jihaad ci yoonu Yàlla, ku dem ca xare ba dem ca jihaad ja rek, kooku dagan na ñu jox ko asaka. Léegi nag loolu xam nga léegi amatut. Boroom xam-xam werante nañ ne léegi ndax mën nañoo xool képp kuy jihaad ci yoonu Yàlla donte xeexoo, ndax baatub innama sadaqaatu daa am nuñ koy déggee ci wàllu naxu, ndax koo xam ne moom xeex amatut, waaye koo xam ne ma ngay jihaad ci wàllu xam-xam wala ma ngay jihaad ci alquran wala ma ngay jihaad ci leneen, ndax mën nañ koo jàppe jihaad jooju wala déet? Am na ñu ne waaw, am na ñu ne déedéet. Kon am na ñoo xam ne ñoo gis ne, aleykum salaam wa rahmatullah, dañuy gis ne xeetu jàkka yeeg ñii taxawu jàkka yeeg ñi nekk ci daara yeeg ñiy góorgóorlu ci xam-xam nga ne demuñu wuti xaalis ak yu mel noonu, ndax kon dañ leen a jàppe ne ñii ay jihaad ca dëgg-dëgg ay jihaad kat lañu, waaye ndax jihaad jooju moo tax ñuy wax wala jihaad yi xeex ci jaasi? Ñëpp d'accord nañu xeex ci jaasi moom ja amoon ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ginnaaw bi, nee ñu moo la aaya ji wax, ndax manees na koo yaatal ba dugal ci jeneen jihaad comme jooju amatut, waaw wala déet? Werante am na. Ibnu sabil mooy koo xam ne dafa nekk cib tukki am fa ay jafe-jafe. Da ngaa jóge fii dem Chine ci misaal, ne damay jënd ay bagage, nga dem ñu sàcc sa xaalis bi wala ñu agressé dóor la nga tëdd ci hôpital bi, amatoo sax loo jële hôtel di dund wala yu mel noonu. Kooku bu kenn dee joxe asaka mën na laa jox asaka. Wala Sénégal gii ku fi ñëwoon nekk ci ay jafe-jafe, moom it tukki xaalisam réer wala yu mel noonu, doonte sax nee ñu dëkk ba mu dëkk de moom am na fa xaalis sax, waaye xaalis ba mënu caa jote, kon dagan na mu jël asaka, dagan na mu jël asaka faj ay soxlaam. Waaye bu dee jamono jii nga xam ne léegi nag banque yi foo nekk mën nañ laa, mën ngaa retirer sa xaalis. Noonu nii boo bàyyi woon sa xaalis Sénégal nii dem ci beneen dëkk, mën ngaa retirer sa xaalis ba. Kon suba du tax ñuy wax, kon dañ la koy yónnee rek. Kon nag ñooñu lay doon. Kon ki ñàkk lam am doyu ko muy benn, nga ne ki amul dara ba dara booloo muy ñaar, kay liggéey ci asaka ja muy ñett, ku ñu miinal ab xolam kuy doog a tuub ñu jox ko muy ñeent, ab jaam muy juróom, kuy xeex ci yoonu Yàlla juróom benn, ak aji borlu ko amee ay bor wala xaarimiina, koo xam ne dafa am ay bor te nag bor yee da koo leboon rek ngir farata. Waaye bu doon koo xam ne daa leb ay bor dem ci feccukaay yeeg naankaa di naanukaay daal di naana naan ba doyal, buñ xamee loolu kenn du ko jox dara. Wala mu dem leb dem carte ñu gañe ko, kenn du ko jox dara. Waaye dafa am problème mu dund, dem leb wala bëgg a liggéey dem leb, bor ya topp ko, kooko sañ naa dem ñu jox ko ci asaka ja mu fay bor ya. Kooku mooy juróom-ñaareel Ibnu sabil bi ma waxoon léegi, nekk juróom ñetteel. Noonu la ko Alxuraan indee. Léegi ñu ci bari nag ku ñàkk daal fi ne moo gën a xew ci jamono ji, mooy ku loxoom jotul ginnaawam nga jox ko. Loolu mooy asaka ja. Léegi nag fi ne mi ngi dellu ci asaka yi muurum koor, mooy li mu wax ne wa an tuluu'il fajri min qabli salah indahumu nudiba ixraaju zakka. Loolu moom ci asaka yi muurum koor jee la delluwaat. Daa wax ne wa nudiba ngay jël, wa nudiba soppees na ixraaju sakaati, ixraaju zakaati, génne asaka, asakay muurum koor, an tuluu'il fajri, ca fenktalu fajar ja, min qabli salaati, njëkk julli korite ga, indahum fa sëriñ sa. Wakarihoo sib nañu, dégg nga, taaxiiraha ak yeexeem.
Ka zaydi, niki dolli asakay muurum koor ja, duuna labsi, ci lu lënt, baada tuluuxi samsi, ginnaaw fenktalub jant ba, ginnaaw fenktalub jant ba. Maanaam buñ nee suba la kori, buñ nee suba la kori, werante sax am na. Am na ñu ne buñ nee suba la kori, bis bu biñ mujjee woor, bu ndogu jotee rek asakay muurum koor foofa lay ware. Am ñu ne déedéet, ca fajar ja, fajaru korite ka, bisu korite, foofa lay ware. Wax jooju nag daanaka moo gën a siiw, doonte ñaari wax yëpp manees na koo jàpp, manees na koo jiital nag ñaari fan te fekk jotagut, loolu dagan na. Am na sax ñu wax leneen lu gën a yaatu loolu. Kon nag bu fajar ga, buñ fajaruk bisu kori gi moom, dañu bëgg nga daat koy gaaw génnee foofu bala ngaa dem julli ci fo. Loolu sax mooy santaane bi, loolu mooy santaane bi. Ca fajar ja rek, balaa jant bee fenk, nga gaaw génnee ko foofu, ndax foofu dana xaw a lëndëm, ki nga koy jox dana nekk secret, ni ngi ngeen daje ci jàkka ja rek nga gaaw jox ko ki nga koy jox, kenn du ca xam dara. Bu jant ba xasee ba fenk nag, ba tey baax na de, da nga koy génne laataa ngay julli, ba tey baax na de, waaye lële moo gën nag. Ba tey sib nañu li ñu war a wax ne moom nga war a, li ñu wax ne moom ngay génnee zakatul fitri, asakay muurum koor, ni ki ñu ne bopp bu nekk nga génne ko 2 kilo ak liibar, dañu bëgg nga yem ci képp, bu ko yokk, ka zaydi, bul ca yokk dara. Ah, boo génnee ba noppi nag nga jox ko leneen ne ko lii moom maa la ko dimbale wala nangam, loolu moom dara ne ci, waaye dañu bëgg ndigal li rek, comme ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la. Boo génnee loola ba noppi muy ndigal li, loola neex na teg ko ca may ko, waaye dañu ba bëgguñu rek nga ne ah, yonente bi 2 kilo, 2 kilo la wax, wala 2 kilo ak liibar muy saa nuñ ko mën a déggee, waaye man bopp bu nekk 2 saa la cay génne. Dañu bëgg nga yem ci ndigal li, boo noppee nag la ngay joxe nga doog koy joxe. Amaa nag ñu julli kori ba noppi nga koy doog a joxe, kooko moom amatoo yoolub zakatul fitri, amatoo yoolub asakay muurum koor. Yoolub saraxe ngay am. Saraxe de baax na, waaye asakay muurum koor moo ko gën a matale, moo ko ëpp tuyaaba, ndax moom tooxi doona yi nga defoon ci koor gi yëpp, di woor, di def loo wër te def ak yooyu nga defoon, da koy effacé ba mu set. Loolu ñu naan dañuy aj sa koor ba nga génne asakay muurum koor ñu koy doog a nangu, yooyu moom borom xam taxul ñu di ci sukkandiku. Ñu bari nee ñu wérut, noonu te am na ñu koy nettali, waaye nee ñu wérut. Yonent bi moom la mu waxoon rek mooy asakay muurum koor day dindi taq-taq yi nga def ci koor gi lay dindi. Ni nga xamee ne asakay alal boo ko joxee day dindi taq-taq yi nekk sa alal ji, barkeel ko, laabal ko. Waaye yooyu ñu cey wax moom nee ñu wérut. Wal amru, ndigal la, bi taxsiini, ci senge alal, wal i'daadi, ak xaroo alal, xaroo alal, wa bil mudaawati, ak ci saafaroo ga. Loolu day xadiisun, ab xadis la, baadin, buy aji feeñ. Maanaam daa bëgg wax ne xadis daa ñëw di wax ne joxe asaka day sàmm sa alal, mooy taxsiin, mooy aar, mooy senge, mooy aar, mooy aar. Beneen xadis ñëw tamit di wax i'daad. I'daad mooy préparer, di santaane ne xeetu balaa Yàlla wàcce ngir nga mucc ci, am na loo koy waajale, am na looy def waajale ko ba loolu du mën agsi ci yow. Beneen xadis ñëw di wax saafaru, maanaam nga fexe ba am wérgu yaram, am na looy def ci lu baax ci xeetu joxe loo xam ne dalay saafara. Nee na yooyu yëpp, ñett yooyu yëpp xadis da cee rot. Moo tax sarxu bi indi xadis bi nii ne wal amru wa lafsul amri, baatub xadis ba bi taxsiini bi nga xam ne day dellu ci senge, ci senge ba, qawluhu moo di waxam sallallahu alayhi wa sallam, wax ji yonent bi wax ne xassinu, na ngeen senge, amwaalakum, seeni alal, bi zakkaati, ci asaka. Loolu xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xassinu amwaalakum bi zakkaat, maanaam seen alal yi bu ngeen bañee mu yàqu, dara yàqu ko, léeg nga toog mu lakk wala dégg nga tabax kër ba noppi mu jekkee màbb, sa alal yàqu, wala ñu sàcc la alal ju bari, yenn yàqu-yàqu yooyu, nee na loolu bu ngeen ko bëggee wattandiku, nee na dee leen génne asaka, ndax boo génnee asaka li ci des Yàlla da koy barkeel, sàmm ko. Kon aar sa alal daal, wut ay garde corps yu bare rek, yor ay place ak yooyu moom tabarkàlla la gën ci def taxsiin mooy senge alal ji ba dara du ci yàqu, mooy nga bàyyi kook Yàlla, te Yàlla nee na boo génnee asaka rek li ci des ma barkeel ko. Waaye nit ñi kenn nanguwut a génne asaka, dañuy dajale di dajale di dajale rek. Moo tax léeg-léeg ñu am yàqu-yàqu bu rëy. Benn waaye jekk-jekk dóor la alal ju bari, sàcc alal ju bari, ñaan diw de niñ ko wóole woon place ba daal di jekk-jekk rek jël téeméeri millions yi nit wala nangam.
Nga topp nekk dem ak moom tribunal, lu ne nga dugg ca. Wala wul amri, baatub xadis ba mooy baatub ndigal li nga xam ne ci la xadis ba nekk, bil i'daadi ci xarooga, mooy préparé. Xawluhu moo di wax ga mu waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne a'iddu, na ngeen waajale, na ngeen waajal, na ngeen préparé, na ngeen xaroo lil balaa i ñeel balaa bi duwaa yi ci ñaan. Balaa mooy lu mel ne lii xew ci jamono rek, feebar yi di wàllaate di sonal nit ñi. Nee na xeetu feebar yu mel noonu dee leen ko waajale ñaan, maanaam balaa ñëw ngeen ñaan Yàlla. Am na ay ñaan yu bari yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ne ngay ñaan suñ borom musal, ni ki ñaan yi ñuy ñaan ginnaaw buñ jullee, ay allahumma anta salaam ak xeet yu mel yëpp ay ñaan la yoo xam ne day musale ci ay balaa. Kon da nga koy def laataa muy ñëw, da nga cay sax laataa muy ñëw, ak mboolem xeetu ñaan yi. Bu dee ab taalibe mel ne waqaani xafiisun qaahiro, xeetu ñaan yu bari, ma ne ay ñaani waajal la, sindi déeg yu bari bari, xeetu ñaan tuxfatoog yëpp. Wala vol amri, baatum ndigal ba bil mudaawati ca saafara wooga mooy xawluhu waxam ja sallallahu alayhi wa sallam ne daawu na ngeen saafara mardaakum seeni tawat bi sadaqati ci saraxe. Maanaam feebar yi ngeen am mu di leen sonal, ngeen cee ñàkk xaalis bu dul jeex, la ngeen koy saafara mooy la ngeen def ba Yàlla saafara leen ko mooy saraxe. Heure boo xamee ne yaa ngi joxe, yaa ngi saraxe, te tey saraxe nag ngir jëmmi Yàlla, bañ koo def di saraxe ngir jëmmi Yàlla, bañ a saraxe rek ngir dama gént lu ñaaw ak ñaana saraxel juróom-ñaari ndabi laax ak nii nga koy defee ak donc lii nga leen wax ak borom seex a koy lekk ak moom sarax yooyu nga xam ne saraxe xuraafaat la. Yooyu moom noonu de saraxe baax na, waaye la gën daal mooy saraxe ngir jëmmi Yàlla. Tey boo xewlewu dara di saraxe, am na ñoo xam ne li fekk amuñ jafe-jafe duñ saraxe, dañuy dem ba nekk ci ay xat-xat doog wax ne damay saraxe. Da ngay saraxe rek ngir Yàlla, nga ne da nga koy day jiitu, nga xam ne moom day jiitu, képp ko ko yeyoo rek nga jox ko ko. Waaye nag xaar ba am ay jafe-jafe ñu lay tànnal ki nga ko war a sarax nii la war a mel, la nga war a saraxe nii la war a mel, góor bu ñuul la war a doon, góor bu xonq la war a doon, yooyu yëpp day dugg ci yeneen rek. Kon loolu moo di asaka. Kon ñu yokk ci faratay aj. Faslun li ab dog la, faraidul xajji faratay aj ladayhim fa boroom xam-xamee arbaxu ñeent la. Da ko tudde ay farata rek, waaye moo di ay ponkam, rukk yi nga xam ne moo gën a dëgër. Fan niyatu yéene al ula moo di aji njëkk ja alaama ca la nga xam ne yushrau dees na ko yoonal. Su maadudi topp na nga lim at tawaafa wërga lil ifaada di ñeel ifaada. Thaniyatan mbir mu muy ab ñaareel lëha ñeel farata ya wala ñeel aj Makka alal mu'tamadi ca la ñu sukkandiku. Wa saxyuna sunu dox bayna sofa diggante safa wal marwati ak marwa thaalithatun ab ñetteel la lahunna ñeel leen ñoom farata yi doona mirya ci ludut werante. Summal wuquufu topp taxaw ga fasma'u na ngeen dégg bi arafa ci arafa rabiatul arba'i mooy ñeenteelum ñeent ya ruumoo na ngeen sàkku maarifatan ak xam Yàlla. Farate aj moom nii la ko sëriñ bi jàngaloon ci tasooru si xaar muy ñeent. Ba ca njëkk mooy yéene te armal lañ koy wax, armal lañuy wax yéene. Su ko dee booy armal fa ngay waxee gan xeetu aj ngay aj. Ñaareel bi mooy tawaaful ifaada, mooy wër kaaba gi nga xam ne moom la ñu def ci bisu tabaski gi, nit ñi di dajaloo di ko wër, googu mooy farata gi. Am na yeneen ñaari wër yoo xam ne ay wari gar la, tawaaful wala boog tawaaful nu mu tuddee sax tawaaful qudum moom warteef la, maanaam ci waajibaat yi la bokk. Mooy ñaareel ba. Ñetteelu ponk ba moo di dox Safa ak Marwa. Da ngay dégg ñu naan daw Safa ak Marwa, nga ne boo koy déggee da ngay defee ne dañuy daw, déedéet, dox rek lay doon. Am na diggante bu ñuy ñukk nag noonu na nga ko xamee woon batnu masil dana ko leeral ci sunna yi. Mooy ñetteel ba. Ñeenteel ba nag moo di taxaw Arafa. Mooy boo déggee ñu ne taxaw rek du àgg, da ngay taxaw, mooy da nga fay nekk rek, da nga fay nekk rek, moo xam na ngaa toog, moo xam na ngaa tëdd, moo xam sax da ngaa nelaw, moo xam loo mën a def, mooy na nga fa nekk ab diggante rek ba jant ba sox. Bu la jant ba sooyee foofu nga doog a déparé foofee nag, nga doo fa jullee sax timis. Kon nekk googee ngay nekk Arafa moom nag moo ci gën a dëgër moom, ndax bu la rëccee mënoo koo dabaatal. Yii yëpp bu la rëccee mën nga koo dabaatal, waaye taxaw Arafa moom bu la xasee ba rëcc jeex na, déwénati rek.
Moom alxaju Arafa, aj daanaka ca dëgg-dëgg sax mooy taxaw Arafa, ni ko yonent bi waxee woon, mooy bu la rëccee mënoo koo fayati. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Faslun fi sunanihi. Ba geesoo ca bind yàlla weesu nag, fi ñu doon wax daawu mardaakum. Mardaakum mooy seeni tawat, mooy seen nit ñi nga xam ne dañoo feebar. Ba tey it maanaam mi mën nga koo déggee daawu maradakum, ba tey rek benn la ak seeni tawatit ci lay duggaale ci biir. Faslun fi sunanihi, ci sunnay aj Màkka. Mu ne sunanuhu indahu musna asara fi xawli man bi ilmi fiqhin qad dara. Sunanuhu, sunnaam ya moom aji Màkka, 12, 12, indahum fa sëriñ sa. Fii xawli man, ci waxi ka nga xam ne xadd dara xam na, bi ilmi fiqhin, ci xam-xamu fiq. Al imaamu li aw fii ni mu ko indee woon foofu mooy aji Màkka bu ñuy lim ay sunnaam, 12 sunna la ñuy indi, ndax ni mu ko baaxoo séddale mooy ñetti ponki aj yi. Aj Màkka ay ponkam ñeent la, mooy ay farataam rek. Ñetti ponk yi nag, ponk bu ci nekk dafa am yenti sunna yu nekk ci biiram. Boo defee yent tegaat yent tegaat yent nag, day nekk 12. Kon day mel ne taxaw Arafa rek la indilut ay sunna, waaye armal andil na ko, te mooy yéene rek. Yeneen ñeenti sunna yi nekk ci dox Safa ak Marwa, yeneen yent ya nekk ci wër Kaaba. Noonu la ko séddale, boo ko boolee muy 12. Fa arbaxun, ñeent, minha, ca sunna ya, yafaaluha, dana leen def, dul xajji, boroomuk aj, daa itmaami, di boroomuk matal, la dal ixraami, fa armal ba. Am na ñeenti sunna yoo xam ne ka nga xam ne mooy aj te bëgg a rafetal aj ga, ca famille armale la koy def. Aj Màkka moom yéeneem te mooy armalam dafa am barab, dañ naa barab nangam foofa la ñuy waa nangam, ku jóge côté nangam foofa nga yéene, yéen ñu jóge nangam barab nangam ngeen di dal, foofa ngeen di armale. Su ko defee nag, buñ fa demee, nit ñi dañuy sangu foofa comme càngaayul janaba rek, daal di sol seen yére aj, mooy ñaari mbalaan, benn bi nga gàccoo ko sa kaw, feeñal sa menn mbagg, ba ca des nga wordoo ko. Su ko defee nag, daal di julli yaari rakka, daal di yéene aj gi nga bëgg a aj, ndax da ngaa bëgg a def ifraad wala da ngaa bëgg a def tamattu wala da ngaa bëgg a def xiraan, yooya yeneen la. Loolu lépp la ñuy tuddee armal, nga ne kon lépp da ciy dugg. Mu ne am na ñeenti sunna yoo xam ne fa ngay armale nag, foofa la ñeenti sunna ya di amee. Xuslun, sangu, yakkuunu, boo xam ne dana nekk mutasil, di aji jokkaloo, lil ihraami, ñel armal ba. Tajarrudun, ak futtiku wala ak raflewu, anil maxiiti, walis lu ñu ñaw, yettasilu, dana jokk, illaa bi lubusihi, ndara ci ak solom, isaaran, ab ñëgg wala ak taraxlaayu, warida, ak làmbaay. Misluhuma, seenum kem la ñoom ñaar, naalaani, yaari dalli carax wala ñaari dàll yoo xam ne dalli sangukaay la rek, mën naa bañ a nekk carax, mën naa nekk dalli kaw si ñi sangoo rek. Laasimoo, na ngeen taqoog alxudaa, njub ga. Bam ca njëkkali mooy sangu ni ñuy sangoo janaba. Boo demee bay armal, am na ay wanag yu ñu fa def yoo xam ne nit ñi dañuy dugg sangu ni ñuy sangoo janaba, mooy benn sunna ba. Ñaareelu sunna ba mooy lépp loo xam ne dañ koo ñaw wala daan mën naa wër sa yaram, loola dañ koy tere. Doo sol lu ñaw, doo sol loo xam ne dañ koy ñaw bam ron wër sa yaram, moo xam tubay la, moo xam lu ko nuru, dañ koy tere, moo xam kawas la, moo xam ay gants la, moo xam dalli bot la wala dalli batan wala yu ko nuru, yooyu yëpp dañ koy tere. Lii nag góor a tax ñuy wax, bu dee jigéen daanaka nam daa solo ba mu nekkee ci am réewam rek tam yiw noonu dong mën na koo solo, yére yam am rek tam yiw rek mën na koo solo. Kon bañ a sol dara lu ñu ñaw mooy ñaareelu sunna ba. Ñetteel bi nag mooy ñàkk a sol lu ñaw bi, mu defee ko ci nii mu koy waxee, mu wut ñaari mbalaan, benn bi mu gàccoo ko, Benn bi mu woddoo ko ak ay dàlli carax wala dàlli yu ñëwul rek, moo xam dàlli carax la wala dàlli kaw si ñi sangoo, daal koy sol, mu defee ko noonu. Loolu moom it beneen sunna la, ndax bu ko neexoon mën naa bañ a sol lu ñaw te du ko defee nii. Ci misaal, mën naa wut am mbalaan mu gudd rek moo xam ne jot na ca kaw ba ci suuf, daal koy lëmasaayoo yëpp benn yoon, comme naar yi ni ñuy def, ni ñuy mëlfoo noonu rek, nga ne benn kii lay dañu mëlfoo ko ci suuf, ci suuf ba ci kaw. Su boobaa soluñu dara lu ñu ñaw, waaye nag defuñu nii mu ko waxee, mooy isaar. Isaar mooy looy muuroo ci kaw, ak rida mooy looy woddoo. Loola mooy nekk ñetteelu sunna ba. Rabiatul arba'i, ñeenteelub ñeent ya, mooy sunna bi ñeenteel, ñeenti sunna yi nekk ci armal bi. Moo tax ma ne lil ihraami, ñeel armal ba, talbiyatun mooy di labbayka wu takkuunu boo xam ne dana nekk bil kalaami, ci wax ju leer naññi. Ba ko ñeenteel nag mooy labbayka wu, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu moom da nga koy wax, doo ko yéene sa xol, doo ko kii, da nga koy wax. Te it boo ko mënee yëkkati sax moo gën. Waxuñu nga yëkkati ca kaw a kaw nag, déedéet, wax ko rek. Boo duggee ci oto beeg, booy wàcc ak foo mën a nekk, lu dul da nga àgg ca Kaaba ga. Boo àggee ca Kaaba ga daal koy bàyyi nag, tàmbalee wër Kaaba. Kon loolu mooy ñeenti sunna yi nga xam ne yëpp ci armal bi la nekk. Sangu, boo sangoo rek génn, sol loolu ñu la sant. Am na sax julli ñaari ràkk bu ci am, julli ñaari ràkk kaafiruun ak qul huwallahu. Loolu am na ñu koy limaale. Am na ñoo xam ne lii mu wax ne isaaran wa ridaa, ñoom duñ ko lim sax muy ab sunna. Dañ naan rek bi mu defee tajarrudun anil maxiiti, mooy wattandiku luñ ñaw rek, loola isaar ak ridaa dañuy daal di dugg foofu. Waaye fii moom sëñ bi ne mel ne moom nii la ko limee. Li mat a leeral it mooy boo demee ci téere yi gën a mag, da nga fekk yu bari ñu lim fii di leen tudde ay sunna, ñoom ay waajibaat lañ leen di tudde, ay warigar, nga xam ne doo ko sañ a bàyyi, ni ki sol ñàkk a sol luñ ñaw ak làbbay kaw ak yu bare bari. Waaye ti téere yu ñuy tàmbalee la, moo tax daanaka dañ koy tënk rek. Kon daal yooyu mooy ñeent ya. Wali tawaafi ñeel na, wala neex nga ne wa tuaddu des na lim li tawaafi ñeel wër kaaba ga arbaun yenti sunna, wala boog arbaun yent minha ci ñoom sunna ya. Wër kaaba ga des na ko limal ñeenti sunna moom it. Mashyun moo di dox ak tànk, wa qublatun ak fóon alxajarul aswad bi fammin ci gémmiñ aw bi yedd wala ci loxo. Ramlu rijaali laggum góor ña, mooy gaawantu góor ña, waaxu mu tàng, fi thalaathil uwali ci yett yu njëkk ya. Su ma duwaaw topp ñaan nga yan xat yali dana méng, dana sës fi tawaafi ca wër ga. Wër kaaba ga, wër kaaba gii muy wax mooy li ñuy wax tawaaful qudum. Kaaba gi dañ ko wër ñetti yoon. Am na wër kaaba goo xam ne wër kaaba ak nuyu lañ koy tuddee tawaaful qudum, maanaam ki yow mii doog a ñëw, bala ngaa def dara li ngay njëkk a ñëw rek mooy wër kaaba ga juróom-yaari yoon. Loolu xeetu am nuyoo la. Googu bokkul ci rukni yi, bokkul ci arkaan yi, maanaam du ponk, waaye nee ñu waajibaat la, waajib la, ci waajibaat yi la bokk. Boo nekkee ba ci bisu tabaski ga, ci koo xam ne amul ngànt, am na wër kaaba gu ñuy wër, googa farata la, boobu la ñuy wax wali tawaafi, mooy tawaaful ifaada. Mooy summa tawaafa lil ifaadati adudi googu mu doon wax. Googu nag mooy ponk ba nag, googu mooy ponk ba. Boo demee ba nga xam ne yaa ngi waaj ñibbi, am na wër kaaba goo xam ne wër kaaba ak tàggatoo lañ koy tudde, muy ñett. Kon nag bu fekkee yaa ngi wër kaaba gi, wër kaaba gi nga xam ne moom lañu tudde tawaaful qudum, nga xam ne yaa ngi doog a dikk, mel na kuy nuyu kaaba gi. Boobu daanaka moo tax ñu, ndax boobu ci ngay lagge ci ñett yu njëkk yi. Nee ñu sax bu fekkee googa wër nga ko lagg ñett yu njëkk yi, boo demaatee bay wër li ci des jëru ko, jëru ngay laggaat. Daanaka boo ko defee ci gii rek baax na. Ba ca njëkk mooy dox ak sa tànk te bañ a war ci yéeg ci kaw dara, bañ a yéeg ci puus-puus wala kenn bañ laa gàddu. Ndax da nga gis ñoo xam ne dañuy néew doole, nit yanu leen di wër, su boobaa dañuy jàpp ne dañoo wër, wala ñu teg leen ci puus-puus, ndax mën naa am dañoo sonn wala boog mën naa am dañoo am ngànt. Su boobaa kon loola dara nekku ci, waaye bëgg lu yomb dong ak bëgg lu gën a noppale ak coonob kese bi rek tax nga bañ a dox ak sa tànk, loola day tax sunna si du ñëw ci fii niñ koy limee. Nee naa la fii bari na yu bari yu ñuy tudde sunna te fekk ci waajibaat yi la bokk. Naka noonu Boo wëree ba tolloog al xajarul aswad, nga fóon ko sa gémmiñ, ma teg ci sa gémmiñ rek te bañ koo muucu, wala boo ko mënul nga teg ci sa loxo, teg ko sa gémmiñ te bañ a muucu moom it. Bu fekkee nag mbooloo mi dañoo bari, kon da nga koy junj rek, da nga koy junj rek te wax nag allahu akbar, da nga koy junj rek. Boobu nag rawatina yoon wu njëkk bi moom lañ ko gën a taamu boo ko mënee, waaye yoon yi ca des boo tollee fee ba boo doxee ba tolloog moom rek junj ko sa loxo rek, loola doy na. Moo tax bi fa min aw bi yaddin. Mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy bu dee góor, moo tax mu tudd ramlu rijaali, bu dee jigéen kenn sunnaali ko ci ñoom ci ni mu koy indee fii. Bu dee jigéen moom day dox rek ba juróom-ñaari yoon yi mat. Bu dee góor nag ñett yu njëkk yi dañuy bëgg mu xaw koo waaxu waaxu mu dëgër, su ko defee ñeent yi ca tege nag muy doog a dox. Ba ca tege mooy booy wër kaaba gi nga boole ci di ñaanaale say soxla, ndax yaa ngi ci barab boo xam ne benn barab la ci àdduna, boo fa xasee ba jógee mënatoo toog ci barab bu mel noona. Barab bu tedd la, barab bu ñu nangoo ñaan, te yow yaa ngi yor ay soxla ak yitte yu bare bari yoo xam ne mënta jeex, yoo bëgg mu fajo loo ragal di ko daw ak loo bëgg di ko wut, kenn xamul nu mu toll, ak loo bëggal nit ñi sax nag. Kon loolu day bari, su ko defee kon ngay ñaan, kon ngay doxal sa tànk, boo tollee ci xajarul aswad nga fóon ko ñett yu njëkk yi, bu dee góor mu waax waax mu dëgër, te buy wër kaaba ga mu ñaan. Yooyu mooy yi nga xam ne day aju ci wër kaaba ga. Wa arbaxun, ñeenti sunna li sa'i ñeel na dox safa ak marwa. Dox safa ak marwa moom it am na ñeent. Xublatul xajari, fóonaat doj wa, mën nga ko firee noona ndax njëkkoon nga koo fóon te ba ngay wër kaaba ga. Kañ mu ne ida zahara, ndeem namm naa génn, ndeem feeñ na lañ koy firee, minal masjid, tukkee ci jàkka ja, li safa jëm safa. Thaniyatul arbaxi, ñaareelum ñeent yi, indal xudwati, fa roy téef wa, suuduhu moo di ak yéegam, ala safa, ca kaw safa, wal marwati ak marwa. Al israau, gaaw ga, li rijaali ñeel góor ña, fi batnil masil, ca batnil masil, saalisatun, ab ñetteel la, lahunna ñeel leen, fii xawli nabil, ca waxe aji yeewu ja. Duhaa uhu, ak ñaanam nag, fawqahuma, ci kaw safa ak marwa, bi xayri xaddin, ci lu dul benn dayo, raabiatun, am ñeenteel la, lahunna ñeel leen, faxdaru, na ngeen wattandiku alfana defen. Dox safa ak marwa nee na am na ñeenti sunna. Sunna ba ca njëkk nee na moom daanaka ci biir kaaba ga lay nekk, ndax boo wëree kaaba gi ba mu jeex dañu bëgg nga dem ci maqaamu Ibrahim. Maqaamu Ibrahim benn barab la rek ne ci biir kaaba gi daanaka, nga taxaw fa julli yaari rakka. Boo jullee ñaar rakka léegi wër kaaba gi jeex na, léegi loo war a def, da ngaa war a dem doxi Safa ak Marwa. Waaye dañuy bëgg bala ngaa dem doxi Safa ak Marwa nga daal demaat ci xajarul aswad nga fóon ko boo ko mënee, wala nga def ko ni nga ko war a def, ni nga ko mën a def rek. Loolu da koo limaale ci dox Safa ak Marwa. Moo tax mu ne boo demee ba pare ci kaaba gi, isa zahara minal masjidi li sawa, yow pare nga léegi da ngaa war a dem sawa ngir doxi ko, nga demaat ci alxajarul aswad nga fóonaat ko nag. Ñaareel ba neen dañuy bëgg it booy dox safa ak marwa, boo àggee ba ci safa nga yéeg ca kaw, boo demee ba ca marwa nga yéeg ca kaw. Nga ne boo yéegee ba ci kaw da ngay tiim kaaba gi. Naka noonu boo yéegee ba ca kaw it nga bañ a wàcc te ñaanoo, nga ñaan ba noppi, nga ñaan doo ko wàcc. Naka noonu booy dox safa marwa ba agsi ci ñaari poto yu wert yi, nga ne da ngay dem ba mu yàgg am poto bu wert, su boobaa góor ñi lañ wax, du jigéen ñi. Ñu ne góor ñi kon nañ ñukkaat, nañ xaw a gaaw tuuti, nañ waaxu. Buñ ne ba ca beneen poto bu wert ba ñu xamale ne leen fi ngeen waroon waaxoo jeex na, ñu tàmbalee doxaat. Kon noonu rek la, da ngay dox ba fii nga gaaw gaaw, boo gaawee ba fee nga taxaw doxaat na nga daa doxe, boo dëppaatee defaat noona. Yooyu yëpp góor ñi la, moo tax al israau lir rijaali. Kon loolu mooy ñeent yi nga xam ne moo aju ci dox Safa ak Marwa. Boo boolee lépp nag mu nekk 12. Sangu ca armal ga, ma lim ko, wattande ko lépp lu ñaw, te nga defe ko sol mbub mooy ab sër booy làmboo ca kaw ak booy woddo ak ay daali carax, nga defe ko noona. Làbbay kaw muy ñeent. Nga dem ca dox Safa ak Marwa, dox ak sa tànk, fóon xajarul aswad boo ca tollee, rawatina ci yoonu njëkk ba. Ñett yu njëkk yi góor ñi xaw a gaaw, ak booy dox booy wër kaaba gi laa bëgg a wax, nga boole ca di ñaan.
Nga dem ñu dox Safa ak Marwa, ñu la fóonaat alxajarul aswad bala ngaa tàmbali Safa Marwa, nga dem fóon ko boo jógee ci Kaaba gi jëm Safa. Ba nopp boole ci boo àggee ci kaw Safa nga yéeg ca, muy ñaar. Boo ci yéegee nga ñaan, muy ñett. Boo àggee batnul masil, muy ñaari poto yu wert ya, góor ña daal di gaaw. Xaatimatun, lii ak mottali la. Alxajju aj yuxriju dana génne alfata cem sa mina dunubi ci ay bàkkaar jumlatiha mboole seen, wa min baqiyatil uyubi ak ci desiiti ayib yi. Nee na aj bu ko nit ki xasee ba def, mboolem bàkkaar bu mu amoon saa borom jéggal na ko ko, mboolem sikk yu nekkoon ci moom day mel Yàlla da koo fóotaat ba mu set wécc. Lakki na waaye nag saa lii kat buñ ko waxee li xayri xaqi muslimin ñeel na ludut ak aqi ab jullit, wa xayri faiti solaati ak ludut way Faati julli, yen tamit dana askanoo. Bu la neexee ne lakkin waaye saa lii nag yen tamit dana askanoo li xayri xaqi muslimi ñeel ludut aqi ab jullit, wa xayri faiti solaati ak ludut aji faat julli. Maanaam nit ki bu xasee ba aj Màkka daa mel Yàlla da koo fóotaat mboolem sikk yi nekkoon ci ma ak bàkkaar, Yàlla jéggal na ko ko ba mu des àqi jàmbur. Fekk daa am ñoo amel xàq moom, ñooñu ñu baal la ko, mooy tax nga dem baalu leen ko lam nam la jàngaloon rek. Sumal mazalimu atat xismayni amwaalan aradan googu mu doon wax, fal yardudil amwaala ak wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin googu ko da ngay dem jéggalu leen. Naka noonu ak julli goo amoon mu faat wala boru koor boo amoon waroon koo woor, yooyu moom bokku ci, yooyu faaw da nga koy def, boo bëggee ñu jéggal ko da nga koy def rek, waaye lu dul lool rek dañ la koy jéggal. Moo tax yonent bi ne aj gu ñu nangu ak fay ak fayam mooy àjjana, dana ko wax fee ca kanam léegi. Misluhuma seenum kem la ñoom ñaar, kafaaratun kafaara xad wajabat sos war na min ramadaana ci ramadaan aw zihaarin wala mu ware ci zihaar xad sabata sax na. Naka noonu wax naa ko léegi, boru koor boo am kooku da nga koy fay. Mënoo ne aj naa Maaka kon bori koor ya ma amoon wala nang wala bor ya ma amaloon nit ñi wala yooyu, déedéet, yooyu moom bokkuñ ci. Bor boo amoon ci weeru koor faaw da nga ko fay. Moo xam koor ga kooru ramadaan wala kooru zihaar. Zihaar mooy li xad samiha di jàngale di jàng alladina yadharuuna min nisaihim googu muy wax, baat bu ñaaw la, mooy arab yi ñoo ko daa def. Ñun xanaa léeg-léeg nga dégg ñu ñàkk teggi ñu ko wax, mooy nuróole sa yaay ak sa jabar. Da ne góor ñu ñàkk a yaru ñu koy wax. Su ma namatee séq ak yow dara daal di tudd yaayam ne Yàlla na ko séq ak yaayam, nga ne baat bu ñaaw la. Alxuraan sax wax na ko, wa innahum la yaquluuna munkaran min alxawli, ñoom ña ngay wax baat bu salte, ña ngi koy wax wa zuura tadi ay fen tamit, ndax loolu du dëgg. Baat bu zihaar googu bu ko góor defee ci jabaram, dañaa sa jabar ji dalay araam li fekk defoo kafaara yee. Kafaara yooyu nag koor da cee bokk. Moo tax nit ki bu amee kafaara bu mel noonu, bu ajee Màkka du tax ñu ne ko jéggal nañ la ko de. Wajaa a dikk na ci xadis ne anna kulla zanbin naka bépp bàkkaar yasduru boo xam dana gonge ko min umratin ci umra mukaffarun lu ñuy kafaara la, min umratin ci li tàmbalee ci umra li umratin ba ci geneen umra. Yonente bi salaa salaam nee na umra ni aj Màkka amee ay tuyaaba, umra tamit mooy naafila ak aj Màkka noonu la amee tuyaaba. Nit ki bu umra tooñ Yàlla gum tooñal Yàlla ci diggante bi, bu umra waatee la nekk ci diggante ba dañ ko koy jéggal. Waaye loolu nag bari na, du umra dong, ba ci ajjuma noonu la mel. Boo jullee ajjuma ba keroog ajjuma bee di ñëwaat nga julliwaat la nekkoon ci diggante ba ñu jéggal la ko, nga julliwaat ajjuma geneen ñu jéggal la la ci diggante bi. Loolu moom noonu la. Naka noonu boo jàngee suratul kahfi ci bisu ajjuma bu nekk moom it noonu la. Kon umra ba ca umra Yàlla day effacé la ca nekkoon. Kon mën nañoo yem foofu. Wajaa anna kulla danbin yasuru min umratin li umratin mukaffaru. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.